Télévision Futurs Médias, mbokk yi ànd ak ñun ci xibaar yi marax yi, dalee nag jàmm. Xibaar yi nag dañ koy tàmbale gannaaw bañ leen nuyoo ak Syndicat libre du Sénégal muy SELS. SELS nag fas yéene amal seen congrès ordinaire bi nag mooy juróomeelu yoon bi ci 2 fan. Ñu fas yéene tëju waxtaan ci lépp loo xam ne dafay dundal, di wéyal ak di indi ngëneel ci wàllu syndicat ci doxalinam. Loolu la ñu fas yéene waxtaanee ci seen juróomi congrès bi. Dañ ci ànd ak Ibou Diouf ci compte rendu bi mu ñu ci defal.
Syndicat des enseignants libres du Sénégal, ñu gën ko xam ci SELS, am na 16 at. Ci atum ren bi la ñuy amal seen juróomeelu congrès ordinaire. Ci loolee ñu sukkandiku rek ngir xool yoon bi ñu nama aw ba lii di action syndicale mën a doon lu amal njëriñ way liggéeykat yi.
Ban taxawaay la ñu war a mën a am pour ëllëg xeex bi nga xam ne ñoo koy xeex pour école bi ak jàngalekat yi, xeex boobu am ñu am si ndam, te xeex bo ndam boo xam ne tamit vraiment day nekk ndamu jàngalekat yi, nekk ndamu Sénégal, te nga xam ne du gaañ kenn.
Ci jamono ji ñu gis ne lii di syndicalistes yi dañu gën di am jafe-jafe ak seen plateforme lii di waa SELS. Ñoom li ñu bëgg ci seen congrès gi, xool yoon bi ñu nama taxawee ba seen mëbët mën a antu.
Moo tax nag dañoo war a gëstuwaat suñu doxalin, ñu seet ban taxawaay la ñu mën a indi pour soppi li nga xam ne noonu la ñuy xeexee pour xeex bi gën a am résultat te bañ a gaañ kenn.
Waa SELS nag gis ne jamono ji foofu ñu xoolaat seen taxawaay, su ko defee rek way liggéeykat yi mën a gis seen bopp ci li nga xamante ne moom la ñuy sumb.
Xam nañ ne jafe-jafe am na. Ñaar mooy que ne am nañu yéene bu mat sëkk pour wut saafara si jafe-jafe yi nga xam ne également moom la ñu gis fii. Ñetteel bi tamit, am nañu yaakaar liggéeykat yi, jàngalekat yi am nañu ay moyens ci seen biir pour mën a jot loolu nga xam ne également mooy seeni objectif.
Ngir gën a dooleel njàng meek njàngale mi fii ci Sénégal, fexe itam ba nekkinu enseignants yi gën a mucc ayib, waa SELS ñoom li ñu bëgg rek mooy lii di volontariat ak vacation ñu gën leen jox gëdd, fexe tamit ba instituteur adjoint yi ñu am formation diplômante, rembourse yi nga xamante ne rek moom lañ jëloon ci impôt ci ñi nga xamante ne ñoom lañ reclassé woon ci atum 2006, ak taxawal ay assises éducation ak formation fii ci Sénégal.
Ci wàllu syndicat la ñu des, ndax xam na ci ñu jóg di ñaxtu, muy syndicat bi ëmb inspecteur ak inspectrice yi yëngu ci wàllu éducation. Ñoom nag grève la ñu ne dinañ ko yëkkati. Grève boobu nag ne ñu àllarba jàppal xames faw mu dal, mënu la ñàkk. Li ko sabab mooy lu bëri ci seen i ñaxtu di seen i càkkutéef dafa amul saafara, te nag ñi ngi ciy bëgg a lot. Ci jano bu ñu doon seq ak taskatu xibaar yi, ci la ko Samba Jaxate mi seen secrétaire général xamle. Dinañu ci dellusiwaat ci boobu xibaar ci ay kàddu moom Mame Biram Diouf ak Modou Diop ñooñu fa demaloon. Tiis moo am ca Tambacounda. Taw bi nag moo tax ba benn taax muy benn kër daanu ci ak njaboot. Am na ci sax kenn koo xam ni parental la, toll ci 6 at, ñàkk na ca bakkanam. Dañ ci ànd ak Moussa Omar Gueye ak Amadou Diédhiou.
Benn tuuti tànk bu am luy toll ci 6 at, moom nag ba kanam daal di rotandiku, mu am ñaar ñoo xam ni am nañ ci ay gaañu gaañu. Loolu nag nekk bilan wu bâtiment boo xam ni dafa daanu ci quartier Médina Koura. Ñaari kër yu bokkewut la, waaye nag miir ya dañoo wadd.
Danoo tëdd ba ay booru 5 heures, 5h15 du matin, dégg xale yi di yuuxu daal. Ma gis sama benn neveu bu génn ñëw ubbi bunt bi, ma seen poussière bi. Man pour man sax dama yaakaar ne garab yoo bu tàkk la jàpp kii bi la, mais aussitôt bi ma jegee ci laa gis briques yi ci kaw mère. Ma yëkkati briques yi sànni. Mère bi bon war na am 60 et quelque quoi. Waaw, doom ji moom 23 ans, nièce bi à peine ay 6 ans, 7 ans yooyu daal, mu ngi dugg ci septième année am daal. Bon, aussitôt après sapeur pompier ñëw. Mu ngi sabe, mu ngi taw di taw.
Kii di député maire dëkk bi di Mambala Lo, moom itam daal di xëy daal di nemmeeku njaboot yooyu nga xam ne dañu loru, ba tey di xoolaale bâtiment yi nga xam ni taw bu bëri bi tax na am na ci lenn ci làcc yoo xam ni dañoo nërmeelu.
Donc xam nga bu ngeen ko seetloo, fan yëpp mi ngi taw, te la plupart aussi suñu bâtiment yi c'est en banco. Vraiment daal mu métti trop nag, wax dëgg. Moo taxoon ñu ñëw vraiment di masawu Famille bi, loolu mooy suñu rôle de maire. Fu am problème, fu am bànneex, fu am naqar aussi, il faut ñu ñëw ñu teew. Vraiment lu leen mën a jàppale aussi, vraiment ñu jàppale leen.
Ci Tambacounda ni ki démb, ki nga xam ne moom mooy préfet Mor Talla Tine mi ngi doon dellu si waat ci lenn ci li nga xam ne moom mooy taxawaayu commission protection civile ngir kaaraange askan wi, ndaxte kat am na ay bâtiment yu nekk ci biir dëkk bi yoo xam ne fi mu ne nii dañu màggat bay xobidaas, ba tax nag ñu war ci mën a jël ay pexe. Waaye it mu am ci lenn loo xam ni ay catastrophe naturelle la yu soqeekoo ci jaww jekk yeneen yu ni mel, rawatina taw yu yàgg yi, moo tax daal lenn ci bâtiment yi daal di nërmeelu fii ci Tamba.
Ña doon jéem a jaar Mbaaw, mën nañu ne kenn gisu leen Mbaaw. Li ko waral muy ñas ña nga xam ne ñooy askanu Mbaaw ñoo génnoon taal ay pneu, doon ñaxtu nag xet gu bon gu ànd ak tooke bàyyi ko ci usine ICS di leen sonal ñoom askan wa ñu koy nokki. Nokki googu nag la ñu xam le ni mënatuñu ko, tax ñoom ñëpp ñu riiroon ba beeku dem utali ICS doon ko fa ñaxtu. Yemuñu ci, galan nañu taliba taaloon fay pneu. Salif Sow lañ ci àndal.
Gendarmerie ñoo ñëw ak si ci bërëb bile. Ñoom ñi nga xamante ni ñooy alkaati yi ñoo dalal way manifestekat yi le. Balaa nag ñoom ñi agsi fii, tàng jër la defoon. Ay pneu lañ teg ci tali bi taal ko. Tali bi dañ ko mujjee sax galañ, oto demut dikkut. Yeewub subab samedi bi fii ci Mbaaw tàng jër la defoon. Li waral lu mel mooy xeetu ammoniac bi yee askan wi fii. ICS di société bi fii la gaañu joxoñ baaraamu tuuma ca buntu bërëb liggéeyukaay booba, askan wa di yëngu di yëngal.
Dëkk bi ñu ngi bëgg a dee, fit baa ñuy rey. ICS xam nañ ko, dañ fee liggéey, xam nañ ICS.
État bi xam na ko sax.
État bi xam na ko. Lii temps colonel la woon, temps colonel daf fee jeex. Xale yëpp a feebar. Sapeur pompier lu mu jël si nit kenn xamul nu mu toll. Ñu baare tali bi, taal pneu, manifesté wu, c'est normal pour président xam ne ñu ngi bëgg a dee. Tey duñ fi jógee te suñ problème réglé wuñ ko.
Bu ñaane ñu li tax ndaal yi am fiit, parce que dafa fees, dafa fees, te bu feesee benn niveau bi day exploser, te su explosé du yem Mbaaw kese, Kër Mbay Fall, Grand Mbaaw, Tëngéej, ñëppay dee. Waaw, man dama am asthme, 20 ans maa ngi ni di ko dund, gisoo ma ni ma sewee xanaa.
Kilifa yi wax lañu war a def ci nu mu gënee gaaw la ñu sàkk ñoom way manifestekat yi. Di way manifestekat yooyu nee nañu dañoo ragal ëllëg seenub ëllëg takk suuf, rawatina li jëm ci seen wàllum wér-gi-yaram.
Autorité, dama jàpp ne dañu jàpp Petit Mbao comme poubelle, mais nañ xam ne ay góor ñoo fi dëkk, ay garmi ñoo fi dëkk, te seen wér-gu-yaram jaral na leen nu nekk. Bu dee état bi moom xaalis boobu la gis, ñun suñu santé la ñu gis, te bu état bi jëlul ay matuwaayam, ñun dinañ jël ay matuwaayam lu mu ñu jar rek, on est prêt pour.
Macky Sall moo fi nekk, Macky Sall na jël responsable am mu taxawal lii. Na arrêté si nii wala si nale.
Toxal bi mënta gaaw ni niñ ko bëggee. Ñoom ñu dëkkee ci wetu ICS day li ñuy sàkku jamono ji mooy kilifa yi fi jël ay dogal yi nga xamante ni ñoo war balaa musiba di fi am. Ci seen wàll, ñoom waa ICS amul benn kilifa bopp fekk nañ ko ci bërëb ba.
Waxtaan nag doon nañ ko bëgg a sumb ca fële nga xam ni mooy ca Sacré-Cœur, ca boulangerie zone, ndax am na fa coow loo xam ni dafa amoon tukkee woon ci mairie ba, am yéene am lu mu fa bëggoon samp, askan wa ne du ci dal. Waxtaan woowee nag bañ ko nasee ngir amal ko, am na ñu bëri ci kàngam ya dëkkee foofee teewuñu ko. Loolu tax na ba faw ñu dàbbaliwaat ko. Dañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Dione ak Modou Diop.
Déggoo ba jamono ji amagul ci diggante mairie Sacré-Cœur, Mermoz ak sous-préfet. Jamono ji nag nee nañu kenn mënu fee def dara, suñu moytul projet bu ni mel dina naax saay.
Invité nañ leen, ñoom ñëwuñu. Sous-préfet bi ci boppam moom invité nañ ko, moom ñëwul. Monsieur le ministre de l'Intérieur moom lay waxal. Ana maire buy invité sous-préfet, sous-préfet ne du ñëw? Te sous-préfet bi moom ci boppam moom moo laaj ñu organiser audience foraine. Sous-préfet bi day politique. Sous-préfet bi day politique te dinañ ko wax suma baat nag ci kaw. Man nag sous-préfet faluma, sous-préfet ilifuma, sous-préfet du suma kilifa.
Suñ sukkandikoo ci kàddu kii di promoteur bi, moom dafa jàpp ne projet bu ni mel amal na solo ñii di askan wi. Naam yéex nañ koo amal, waaye moom jàpp ne du am benn jafe-jafe.
Xeer yu mag yi ngeen gis ci autour, ñun ñoo ko rocc fii pour xale yi bu ñuy fubal ñu bañ a gaañu. Donc déjà bu fekkonte ni loolu rek dañ ko dindi woon, nettoyer terrain ba mu set, loolu rek yokkute la ci askan bi. Financé ñu, c'est des partenaires yoo xamante ni ñi nga ñoom depuis plus de 5 ans ñu nekk di dox di àndandoo, ñu ñuy lebal ñuy fay, di ñu lebalaat ñuy fay, di ñu lebalaat ñuy fay. Bi ñu demee ba teg projet bi, ànd nañ ci ak ñun, commencé nañ ñu teg ay pression yu rëy, parce que daaw ci décembre bi waroon na am activité yu bëri.
Projet bi taxaw ba ñu commencé fay ci janvier bi, mais mënuñu fay janvier bi parce que projet bi mënul dem, parce que benn association mooy bind sous préfet, sous préfet laxasu seen kaw. Partenaires allemands et nos partenaires locaux, ñi ngi seet ak ñoom, ñi ngi waxtaan ak ñoom. Bii nag xam naa ni mooy mujj réunion bu ñuy def ak population yi.
Audience foraine bi, ñi ko teewoon bari woon nañu lool. Bokk na ci ay dignitaires ak ay association ndaw ak ñii di waa mairie bi. Ci biir ndaje mi nag, waxtaan wi amoon na solo lool.
Panneau publicitaire yi ne gàññ ci digg Ndakaaru, ku nekk di ko gis, ñu koy amale nu leen neexe. Loolu nag, directrice bu Innove Communication moom ñaawlu na ko. Yemul ci loolu, ñàkk naa rafetlu itam kujje gi niñ koy amale ci seen biir, kenn ku ci ne di def lu ko neex. Ci ndaje muñ doon amale foofee la ko xamle moom Ourey Diop moo ko wax, dénk ko Cheikh Tidiane Dione ak Younous Diatta.
Dañuy yeewu suba teel rek di gis ay panneaux tous les jours, ay panneaux yi samp, yi samp, yi samp. Man tey jii damay ne déloyal pour lan? Mun naa def comme mënoon naa def comme ñeneen ñi, ah, mais dama ne déloyal parce que tey jii su ma defee noonu, suba ñoom suñu dalee suñu kaw, ñun ñooy nekk en tort. Te man bëgguma nekk en tort, te man sama matériel lu ñuy jar dañu cher, bëgguma ko teg ñu may koy rajaxee ba pare après man maay nekk perdante. Loolu moo tax ma ne déloyal. C'est pas question que damay attaquer sama yeneen collègues yi de. Président laa doon ñaan pour mu xoolaat mbir bi, tout simplement parce que comme président dañu ne ni que ñun ci émergence lañ nekk, émergence dafa war a am ay normes. Donc tey jii ñun nekkuñu ci norme, nekkuñu ci norme. Dans le secteur de la publicité, il y a un grave problème parce que même par rapport ak sécurité routière bi, il y a un grave problème.
Dañuy dem ca Touba. Foofu moom feebaru ngaana moo fa dellusiwaat. Lu toll ci 50 nit yu amee jàngoro ji daal di nañu leen fay gis. Ñi nag nga xam ne ñooy kilifa yëngu ci wàllu pajum kër docteur ne ñi ngi def pexe mu ne ngir fexe ba jàngoro jooju bañ a law foofa ca dëkk ba. Mohamed Diop ak Talla Samb.
Gëjoon ko nemeeku ay at a ngi nii, feebaru ngaana di mel ni luy dellusiwaat ci réew mi. District sanitaire bu Touba di saytu ngir dara bañ ko bett, ndax kat am na ay cas yu yees yoo xam ñoo ngi koy nemmeeku, lu ëpp 50 cas ci atum 2015, ba tax na kilifa yi taxaw ngir jàmmaarloog jàngoro bi.
Ci année 2014 bi amoon nañ 34 cas ñu bees, maanaam yoo xam ne ay nouveau cas lañu. Ci 2015 bi moom daa yokk asi def, ndax am dem nañ ba 51. Suñ jëlee nag at mi ñu nekk, ci 6 weer yu njëkk yi rek amagum nañ ci 10 cas yu bees ak 6.
Feebaru ngaana feebar la boo xam ne feebar buy yàgg la, walaate bi yombul, waaye nag lu ñu mën a faj la.
Ñii ay 6 weer ñii seen traitement mat, ñii bi amee 12 weer seen traitement daal di mat. Waaw, suñ jëlee seen traitement ba mu mat, duñ mën a wàllati kenn.
Feebaru ngaana ci biir réew mi dañ lay faj te doo fay dara.
Bu fekkente ne teel nañ koo gis bu faj nit ki, lu mën a wér la te du am benn problème, parce que garab yaa ngi fi, garab yi am solo, maanaam yi am doole ba pare, c'est gratuit.
Sensibilisation ak askan wi, waaye formation personnel médical bi nekk na ay stratégie yoo xam ne kilifa yi yor wàllu wér-gu-yaram ñoo ngi koy amal ci biir gox bi.
Fii ci district sanitaire de Touba, mun nañoo wax ne depuis 2012 formé nañ ICP yépp.
Def ay sensibilisation, di former ay groupe de parole, te groupe de parole yooyu ay doomu aadama la yoo xam ne dañuy yoroon wéradi gi ba wér, xam nu muy ay màndargaam, ñoom ñu def leen ay groupe de parole ngir ñi mën ñoo nekk seen gox di yeete ak di orienter nit ñi.
Waaye groupe de parole yooyu, ngir egg ci ñoom jafe-jafe la, ndax kat kenn ci ñoom bëggul ñu filmer leen. Feebaru ngaana feebaru gàcce lañ koy jàppe ba léegi.
Nit ñi ba tey dañuy jàppaloon feebar boobu comme ab malédiction, maanaam comme ab nattu.
Feebaru ngaana feebar la boo xam ne ay at a ngi nii gëjoon nañ ko nemmeeku, mu mel ni moo ngi dellusiwaat bu baax a baax gannaaw bi nga xamee ne am na ay cas yu yees yoo xam ne ñoo ngi koy gis fii ci diwaan bu Touba. Kilifa yi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram di nasi pexe ngir fexe ba jële ko ci réew mi.
Bu ñu bàyyi ko foofu ca Bawol, dañuy dellusiwaat fii ci Ndakaaru, ca banlieue ba. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu renouveau urbain nag ak cadre de vie di Diène Farba Sarr, li mu xamle mooy na xelu askan wa fay dundu dal, ndax lépp lu aju ci wàllu mbënd mi dootu fa lor kenn, lépp luy matuwaay moom jël na ko. Dañu déglu ay kàddoom ak Salif Sow ak Asmalik Diop.
Nañu ci trois départements, muy Pikine, Guédiawaye ak une partie de Dakar. Liñ fa gis daal benn la rek, soit mu nekk ay bas-fonds, soit mu nekk ay réseau de drainage.
Mais situation bi quand même mën nañu wax ni jàmpul. Vraiment, c'est pas une situation préoccupante, c'est une situation maîtrisée, parce que ànd ngeen ak man, xam ngeen ne ndox mi bariwul. Donc le président Macky Sall dafa def assainissement préoccupation. Préoccupation mooy lan? Nga am plan décennal, plan décennal de 700 milliards, nga ne fii ak 10 ans dama koy dugal ci mbënn mi pour wàññi méttitukaayu Sénégalais yi, parce que jafe-jafe Sénégalais yi dafa bari te assainissement daf ci nekk lu am solo. Donc loolu def na ko ba dugal na déjà 101 milliards ci assainissement. Préoccupation mairie bi ma ko gisee mooy cas par cas la rek, soit dañuy écrêter wala faucarder ay bassin, soit ñu defar ay réseau de drainage mu dem, soit ñu renforcer leen en moto pompe, soit ñu curer quartier yëpp. Loolu lañ fa gis te avant ñu dem dañ leen lii danañ ko def, suba lañ koy commencer. Donc ñëwuñu fi pour promenade, dañuy ñëw pour régler ay problèmes. Saupoudrage, service de l'hygiène moo ko yore Ndakaaru xam nga.
Ñu dikk ci reportage bi ñu leen defal jagleel ko wàllu café Touba, ñi koy jëfandikoo, ñi koy jaay. Mu am nag werante ci biir ci li nga xam ni loolee la ñuy def ci café Touba bi. Bu ñuy jàppee ni jar la, ñeneen jàpp ni am na leneen loo xam ni dañ ko cay def te du la gën ci ni ñu xamee li di café Touba. Reportage boobu Birama Thior moo ko def, ànd ko ak Mohamed Diop.
Café Touba wala boog café saaf bokk ci café yi sénégalais yi gën a tàmmu. Niñ koy defaree léegi ak yenn produit yiñ ciy raax indi ñenn sénégalais yi njàkkare.
Lu tax li si ëpp bu ma ko naanee day mel ni daal day yëngal sama xol bi man. Te it à plus tard de gis naa un jour café bu tuuru fi mu tuuru si côté fi ma doon jaayee, am na fa lu mat 5 jours dafa weex tal. Ma xam ne lii daal du café na naturel. Loolu it gën na tax daal café man bugguma ko.
Donte sax mënul woon café Touba bi ginnaaw Baye Fall bi di xamle.
Saa su ma xëyee damay jël benn kaas. Loolu moom lu am la, parce que man mi damay segg café te damay jënd café, te fu may jënd café it xam naa ko. Te ko heure booy jënd café damay xam ne kii café gi dina koy saafee ak nii ak nii ak nii. Moo du fépp laa jëndee café. Café moom heure boo ko ñemee rek war nga xool ko rek, dina xam ne rax na dara wala raxul dara. Mooy ceeb bi ak dugub bi ak buy bi, loolu moom lu am la. Mais ñoo koy saaf doo leen gis, duñ yor place, duñ nekk fenn, ca àll ba lañ koy saafee ba mu bëri pare, après du def ko ci ay mbuus di ko war di koy jaay, parce que prix bi yomb lañ koy jaayee.
Dëgg la wala ay sos dong ñi yëngu ci njaayum café Touba bi di weddi.
Léegi maanaam marché bi fii moom, bu fekkee problème mu café la, duñ ci rax mboq, duñ ci rax ceeb, café kese ak jar moo am fii. Néew ma nag duñ ko rax, wante fii moom amu fi.
Ñooñu lu ñuy wax amut. Café Touba bi yàqalul kenn. Ñun dañuy liggéey, ñoom dañuy liggéey, ñun dañuy liggéey. Nañu bañ seen liggéey, ñu liggéey, bañ a yàqal suñu liggéey. Lii ci la ñuy teral suñu waajur, ci lañ teral suñu doom. Dañoo am ay njaboot di liggéey. Waaw, liñ ci am dañ ko yóbbu suñu dëkk, waaw.
Jot na ñu gën a sellal niñ koy defaree ngir cafka biñ ko xamee woon ak ngëneel bi mën fee des.
Ci wàllu caada la ñuy dikk dal fàttaliku 19 fan ca ba mu làqoo moom Doudou Ndiaye Coumba Rose ca Medina ga nga xam ne nag fa la dëkk. Foofee lañ ko doon fàttalikoo. Mairie ba ak njabootam ñoom ñëpp ñoo wàccoon ca mbedd ma ci caravane doon fàttaliku jëmm jooju nga xam ni sabar ak culture ci Sénégal ak ci Afrique ak ci àddina bi du ko gaaw a fàtte. Bisub 19 fan itam ñu jàpp ko bis boo xam ni dinañ ko mandargale saa yu dellusee. Di Saprera lañ ci àndal ak Massaer Ndiaye.
Téeméeri sabar di défilé ci mbedd Médina at ginnaaw ba mu làqoo, commune bi ak njabootam di delloo njukkal tambour major bi. Mbébét li mooy fexe ba le 19 août bokk ci calendrier culturel bu Sénégal.
Dama bëgg date bi dan date boo xam ne dañ koy boole ci calendrier culturel bu Sénégal, parce que Doudou Ndiaye Rose am naa yaakaar ni mérité na boobu cër. Te incha Allah bu ñu Yàlla mayee fekke ak tal, bu déwénee dinaa ko teel a dox seet ñu war a def, ñu jàppale ko pour mu nekk date boo xam ne dinañ ko def pour di ko sargal ba nga xam ne turam day dem ilaa yow mi di.
Commune bi naam sargaloon na ko ba muy dund, rond-point RTS ñu dippee ko place Doudou Ndiaye Rose. Tambour major bi dem na, waaye ndono li entreprise culturelle la boo xam ne bépp sénégalais war na ko sàmm.
Le nom de Doudou Ndiaye Rose doit demeurer et que sa mémoire doit être inscrite en lettres d'or aussi dans nos mémoires nous-mêmes. Doudou Ndiaye Rose reste ce Sénégalais que nous aimons toujours. Nous l'avions baptisé cette place. Le pourquoi? Parce qu'il habitait là, là où il y a la RTS, c'est là où il était sa maison. Et chaque 4 avril, il prenait départ ici pour aller à l'obélisque. Donc chaque 4 avril, on dira que notre défilé, le départ sera à la place Doudou Ndiaye Rose, passant par Vieux Sing Faye. Donc ces deux grandes personnalités culturelles, ils sont des monuments culturels.
Ils sont des icônes.
Majorette yu lycée Kennedy, chorale bu Julien Jouga, troupe Mame Ndiare bu Yoff ànd ak njabootu Doudou Ndiaye Coumba Rose daal di sargal kenn ci ambassadeur culturel bu Sénégal.
Ñetteelu wërngël bi ci éliminatoire Coupe d'Afrique ci gaynde yu diggu doomu yi, sunu gaynde yi nag dinañ ci bokk ndax daan nañu Tunisie ci aller ba ak ci retour ba yëpp, daanaka 3 bal ci 2 la ñu leen daan. Loolu nag di tax ba muy jéego bu leen di tàbbal ci ñetteelu wërngël bi sunu gaynde yi football yu diggu doomu yi. Ñu wax ba tey ci sunu gaynde yi wàlli woon ñoom ca Jeux olympiques ba woon ci Rio te indiwuñu benn raaya. Nañu demee woon noonu la ñu dellusee. Ñoom nag dañ koo jiiñ gouvernement bi ak ministère bi ñu aju ne amul dara lu ñu leen defal, waaye ki amee jokkoo gi ci ministère ba des sports xam le ne loolu moom taxawul lay la boo xam ni mën nañ ko teggi teg fële. Lépp lu waroon ci ñu defal leen ko, defal nañu leen ko. Cheikh Tidiane Dione la dénk yooyu kàddu, ñu teewlu ko.
Delloo njukkal ki nga xam ne mooy Mamadou Salif Ndial Zal, ñëpp ràññee woon ko, mu nekkoon ci équipe U23 bu daaw bi nga xam ne moo demoon fële ca Congo, moom ak ku mel ni ñoom juste François Bocandé, ni ñu xarañoon ci football sénégalais, ni ñu xarañoon ci seen drapeau dëkk. Jël nañu décision, stade bi nga xam ne mooy fële ca Tubaab Jalaaw, dañ koy baptiser ci turam. Parce que lu am solo, foofu la ko Yàlla ooyee te foofu la suñu xale yi di tàggat. Te boo seetloo sax mën naa ne demam niilul, parce que équipe yi fay tàggatu ba léegi, boo xoolee bu ñu deful ay résultats yu leer comme ay qualification comme U20 bi, ñu ngi am tan ci seen taxawaay ci terrain. Donc defe naa loolu yëpp barkeem la. Donc moo tax ñu ne stade bi fa nekk dañ koy tuddee Mamadou Salif Ndiaye. Mu nekk loo xam ne dinañ ko def ci bu ñuy poser première pierre yi hôtel bi nga xam ne hôtel boobu tam dañ ko jàkkleel Jules François Bocandé, muy ñu tuddee ko, am yéene tuddee ko la tanière de Samaay. Équipe nationale A foofu lay ñëw di dal bu lépp demee ba yemba. Donc loolu FIFA commencé na dugal financement bi te am nañu yaakaar nañ ko def. Loolu yëpp pour delloo leen njukkal ci li ñu def pour football sénégalais nga xam ne mënuñu leen ko fay.
Kon mu nekkoon Augustin Senghor doon wax ci final national yi ñu doon amal nag ca Ziguinchor. Foofee lañ ko doon amalee, ci la yëkkati yooyu kaddu waroo ak xibaar bi nga xam ni moo aju woon ci sunu gaynde yi wàlli woon ca Jeux olympiques yi amoon ca Rio. Bu fekkee jàppandi na ak la régie, ñu teewlu kaddu yi ki ñu dénk jokko gi ci ministère des sports.
Olympique yi di jeex, Sénégal jóge ci Rio te àndaalewul benn raaya, muy situation boo xamee ni du mbetteel.
Athlétisme peut-être dañ doon xaar Ami Sène nga xam ne record woon d'Afrique la, mu lancé peut-être loo xam ni, mais malheureusement elle n'était pas dans un bon jour. Ñun waruñu sax def la fine bouche wala am ay gàcce. Lu ñu war a def mooy ñu xalaat ne par exemple jóge nañu foofu, léegi war nañu franchir beneen étape.
Ki yor kàddub ministère des sports gis ne benn athlète waru fi taxaw ni jàppale wuñu ko, moo tax amul ndam.
Tey par exemple bu ñu defee Jeux olympiques ba pare, solidarité olympique dans 3, 4, 5, 6 mois dañuy réunir. Suñu réunir, dañuy dégager bourse olympique yi pour préparer ce qu'on appelle les Jeux olympiques de 2020. Su ma la limalee par exemple Amadou Ndiaye amoon na bourse olympique, Ami Sène amoon na bourse olympique, Balla Dieye amoon na bourse olympique, Hortense Diédhiou amoon na bourse olympique, ak Isabelle Diatta amoon na, Isabelle Sambou amoon na bourse olympique. Donc dañ lay won ne ñun comprendre nga. Donc Sénégal bourse olympique boobu ñoom ñëpp a koy jot, te chaque weer dañ leen di envoyer seen xaalis en euro ci seen compte bancaire.
Tokyo 2020 sori na lool, waaye tamit jege na. Nguuru Sénégal bëgg a jël ay ndogal ngir mën fa def ay résultats.
Le premier ministre, on parle des Jeux olympiques de 2016, il se projette vers le futur. Donc kii da lay woon ni am nañu vision prospective pour permettre aux athlètes d'être plus performants. Parce que bu ñu nekkee en conseil interministériel di débattre sur la préparation et la participation des athlètes pour les Jeux olympiques 2016, moom muy projeté vers le futur, da lay won ne ñii donc les directeurs techniques des différentes fédérations ak yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk fédération yi, ñoom ñoo war a am une vision prospective et ambitieuse, maanaam xool ñoom 2020 di nga gis ne ba fédération bi, telle fédération, deux athlètes yi su ma leen encadré war nañu mën a dem.
Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi maraxe ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen, di leen jox daje incha Allah ci yeneen jotaay bu ci àllande 8 waxtu ci tubaab di ngeen ci ànd ak Léa Sukayna Ndiaye. Jërë ngeen jëf.